Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu ak ziar yëpp nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom mu dolli ko yàgg ak wér, waaye ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm, di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na ko fi sama borom dolli yàggal bu baax te dolli ko wér. Mbokk yi, xam ngeen ne tey ñu ngi fii ci Mbàkke, ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mbokk yi, ñëwoon nag ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmm, nemmi ko si liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii mbokk yoo xamante ne bii daara ju mag lañ ñu tudde daaray alali maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, waaye di ay jàmbaar nag yoo xamante ne bii ñoom dañoo xëccu rek ngir jëm fi sëriñ bi ci lépp loo xam ni yittey sëriñ bi la ak lépp loo xam ni jéegooy sëriñ bi la. Saa su nekk ñuy gën di jaaju waat, waaye takkuwaat seen laxasaay ngir xam ne sëriñ bi bu taylee boppam, murid yi ñoo ko war a jot. Te saa su nekk xam nañ ne kii di maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Cheikh Jëmm, yitteem ak yéeneem ak pas-pasam bépp mooy xëccu jëm ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, moo xam addi yi, moo xam tabaski yi, moo xam koor gi, ndog yi ak lu mën di ñëw fii rek. Bu ñëwee na Cheikh Ibrahima Fall daa def lu xëy yendu ji, waaye lu gontu fanaan yi. Waaye tamit ñoom it ñu am pas-pas nag, am yéene, di ay jàmbaar, xam ne sëriñ bi moom ki mu fi nekkal mooy Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Lii ñëw fi moom ci sëriñ bi la dem. Kon li war a jagal kër sëriñ bi wala li ko war a taaral, ñoom ñoo war a laxasaay def ko. Jaayante googu lañ am, muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di ay jàmbaar, di ay jëwrin, muy ay góor, di ay jigéen, di ay mag, di ay ndaw, di ay doomi daara, waaye di ay élèves yoo xam ñi ngi jàng ci lycée yi fii, di ay jàmbaar. Kenn ku nekk rek yor say lijaasa, ñii wàcce nañ alxuraan, ñii jàng nañ xam-xam, ñii am nañ ay am nañ bac, ñii am nañ ay lijaasa yu kawe ci seenum njàng. Waaye ñu ne daal seen yéene jëpp mooy xëccu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi di Serigne Cheikh Jëmm. Lépp loo xam ne day jëm ci wàllu dundub sëriñ bi, ñoo koy jaayante. Ba démb rek li ñu fi indi saakuy ceeb yi ak li ñuy jaayante weer wu dee. Waaye lépp loo xam ne sëñ baa ngi ko yittewoo itam, moo xam ci lu demee nekke wàllum toolam yii nga xam ne ca Ngaabu la fa jëm itam, lu ci ëpp dañuy taxaw jaayante ko. Lépp loo xam ne sëñ baa ngi koy soxla woo itam, lu demee nekk liggéey yi xew, moo xam ba ci istaatu Mbàkke bi yëpp, ñu togg ay añ wala ñu dajale seeni saaku ceeb yóbbu fa. Loolu lépp rek ngir jaayante, xam ne Cheikh Ibra Fall neewoon na li leen Yàlla jox, bu ngeen ko joxul sëriñ bi dana xewi, te bu xewi koo ko jox du ko jël. Ñoom nag ñu am yéene xëccu jëm ci sëñ bi, ñu ay jàmbaar. Gis ngeen miir bi nii mu mel, buntu kër gi nii mu mel, boo wëree népp nii la mel. Ñoom ñoo jaayante ngir ran amuñu ku leen di financé de, déedéet, amuñu ku ne ci seen gannaaw ku du Cheikh Ibra Fall Babi Mouridina. Waaye dañoo boole seen fukk ak seen i 20 ak murid yi ne ci biti te di leen taxaw te bokk ci biir daara ji, ñu dajale jënd seen i ciment, jënd seen suuf, jënd seen i xeer, ñëw ngir bëgg a defaraat miiru kër sëriñ bi li ko wër, taaral ko, taaral buntu kër gi, defaraat ko, yeesal ko. Waaye tamit bu ñu noppee songu mbaar mee nga xam ne fa la ñuy toggee ndog yi, nga xam mooy dem ci ku tedd ki Serigne Touba. Waaye songu mbaar mee ca gannaaw itam, nga xam ne super bi nag cosaan la ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, foofu lañ koy toggee di ko yóbbul ko fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñoom daal seen yéen ak seen pas-pas mooy taaral kër sëñ bi, waaye dëppoo ci nag, maanaam ànd ci nag ak mboolem murid yi nga xamante ni ñoo bëgg lu baax, ndeysaan, te xëccu ngir jëm ci Serigne Cheikh Jëmm di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñu ñëwoon tey nag ci ndigal Serigne Cheikh Jëmm ngir nemmeeku liggéey bi. Xam naa dañuy ànd sunu cameraman rek ñu dugg xool liggéey bi. Suñ noppee nag ñu dem ci jëwrin yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, ñu leeral ñu naka la liggéey bi demee. Waaye jëwrin nag di ñaari jëwrin yoo xam ne mënu su leen a ñàkk tudd, ndax ku tudd Serigne Cheikh Jëmm tudd leen, muy Serigne Mëgey Ñang ak Serigne Omar Doumbouya, di ay jàmbaar. Waaye ñaar ñoo xam ne itam jàmbaar lañ lool ci kanamu sëriñ bi, di ay doomi rakkam, muy ku ci mel ne Serigne Cheikh Jëmm moom Serigne Abdourahim, Serigne Cheikh Jëmm moom Serigne Abdourahmane Fall moom Serigne Mourou Moustapha Fall, ñu ay jàmbaar lool. Waaye Serigne Jibi Diagne di borom café Touba gi, moom itam boo ko fekkee fii doo ko xàmmee sax, ndeysaan, mooy laxasaayu ànd ak ñoom liggéey bi. Su ko defee ñoom ñëpp rek danañ fas yéene incha Allah yër leen, xool seen digganteeg liggéey bi niñ ciy taxawoo ak jàmbaar gi nga xam ne wane nañ ko ci, ndax liggéey bi dafa gaaw, ay 20 fan ak lu topp rek la ñu melal ni kër sëñ bi. De kon ñii ku leen gis xam ne sëñ bi teg na leen loxo. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ba nga xam ne moom la doon liggéeyal ku tedd ki, bañ mënal jëfal ku tedd ki lii nga xam ni mooy Serigne Cheikh Jëmm di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon ñu ànd sunu cameraman dugg nemmiku liggéey bi te dellusiwaat ci kàddu yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee léegi rek, noo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Sun borom dogal tey jii mu fiy Cheikh Ibra Fall, di ñaan sun borom mu dool ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Waaye xam ngeen ne daara ju kawe jii di alali maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñoom niñ ko xamee, niñ leen xamee ci seen pëseef ak ci seen pas-pas ci saa su ne, di jël seenu ñaq, di dajale seen i addiye, di ko indil ku tedd ki di Serigne Cheikh Jëmm, di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mooy lépp loo xamante ne bii rek sëriñ bi woote na ko ci ab liggéey depuis stade ba ba tey ak lu ko jiitu, moo xam ci dund bi ñëw ci kër sëñ bi, moo xam ci xarit tabaski yi, moo xam lu jëm ci ndog yi, lépp loo xam ni daal jàpp nañ ne sëriñ bi dina ko yittewoo, kenn du leen ca man, kenn du leen ca jiitu, dañuy dajale seenu ñaq di ko indil fi sëriñ bi. Waaye tamit ñu dajaloo rek waxtaan, xam ne jëf rek a fi des, jëf rek a fi des, ndax Cheikh Ibra Fall waxoon na ne kenn du fay wax di bàyyi jëf, te jëf la woote woon moom ba lim am ci la ko amee. Ñu xam ne kon jëfal sëriñ bi rek a fi des, ñu jaayante nag ngir fas yéene yeesal kër sëriñ Cheikh Jëmb Fall di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nekkal ko fi te wuutu ko fi, tey ñaan Yàlla suñu borom dolli ko wér bu baax a baax. Waaye yeesal gi nag mooy lan? Mooy miir yi nga xamante ne bii moo fi nekkoon te xaw a bokk ci yu yàgg yoo xamante ne bii mën nañu wax ne dañoo jot naa am ay fan, ñu fas yéene dindiwaat miir yépp nag ngir defaat fi yu bees tàq. Waaye tamit décoré waat miir yi nga xamante ni bii tam xam ngeen ne lu mel ne bâtiment yi nga xam ne def nañ ko fi te miir yi sës ci comme ni ñu ko gisee, nga xam loolu du neex a toj, waaye des na ko mën a décoré waat, defaraat ko. Waaye mbaar yi nga xam ne itam mooy mbaar yi ñuy togge ndog yi, lu mel ne mbaar mu mag mi nga xam ne moom la ñuy togge ndog yi, nga xam ne mooy cin yu mag yi nga xam ne moom la ñu fi taal, ñu am yéene yeesalaat ko. Waaye am yéene yi tamit yeesalaat mbaar mi nga xamante ne bii fa la ñuy toggee super bi. Super bi nag ci cosaan ca Cheikh Ibrahima Fall ba tey muy dem ci ku tedd ki. Loolu lépp daal di ay yeesal yoo xamante ne bi fas yéene nañ ko fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy kër Serigne Cheikh Jëmm. Jëwriñ la ñuy jox kàddu gi mu wax nu naka ngeen taxawoo liggéey bu tedd gi ak fan la liggéey bi toll.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla na fi yàggati wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi siyaare mbokki murid yëpp, suñu Mamour Ndaw Baye Fall ñu ngi lay siyaar bu baax, te siyaare mbokki daal àlli Cheikh Fall gépp. Mel ne liggéey bi ñi ngi ci, bi ñu ko commencé ak léegi mi toll ci 23 fan suma jumul. Bi comme ni nga ko waxee nag, bi ñëwee ci lañ wàcce miir yi penku bi ak miiri soow bi, ndax miir yooyu moom wàcce woon ko rek mooy gën. Miir bi nga xam ne moo nekk ci gànnaar gi, ne ci kees gi, moom du neex a daaneel, moo tax décoration yi da ko ci fekk ci xereñteeg maçon bi, ci lañ ko yett fekk def ci décoration bi. Kon fi mu toll nii ñu ngi ci miir bi ak décoration yi, fi lañ tollagul nii.
Fi lañ toll. Gannaaw bu ngeen noppee ci décoration ak miir bi, ci lan ngeen war a songal?
Waaw, bu ñu jógee ci décoration miir bi nii ba mu wër ba ni mu war a mel lépp mel ko, ñu ngi songu mbaar mi ñu toggee ndog yi. Mbaar moomu gis ñëpp xam nañ ne ni mu mel nii war naa mën a am mel ni ko gën a yees. Moo dañ ko bëgg a dalee, def ko terrasse, def ko escalier yoo xam ni dana mën a dimbali sax ñuy togg ndogu, ndax bu ñu ko defee terrasse ba escalier def ko escalier, danañ ci mën a yéeg ne ca kaw di ñuy togg di togg, ñay fajar foofu seen sobleeg yooyu ne ca kaw. Bu ko defee dana gën a yaatu, ndax kër gi ñëpp xam nañ ne dafa desee yaatu dëgg-dëgg. Waaw kese.
Tubarkalla. Fii mooy wax ak yéen, ndax da ngeen am architecte spécial boo xam moom ngeen jël ci wàllu liggéey bi, wala lu ci ëpp daanaka ci biir njaboot gi la bokk?
Waaw, comme ku mel ne sëñ Mbay yoo xam te ni moom mooy maître maçon bi, nga xam ne liggéey bi Cheikh Fall bu mën doon moom moo koy taxawee, moo taxawu liggéey bi rek. Waaw, moom moo ko taxaw, mooy xool fu ñu war a def dara, mu ne fii war a mën a am dara, fii war a mën a mel nii, foo ñu fekk ci loola.
Waaye ñàkkul nag ñoo xam ni ci biir murit yi ay maçon lañ, ñoo xamante ne bi moom seen xam-xam biñ jàng dafay mel ne sax bañ leen koy jàngal liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek a taxoon, ndax mel na ni fekk naa leen, boo leen fekkee day mel ne doo leen mën a xàmmee ci biir chef de maçon yi, ndax jàpp ne xam-xam bi mi ngi ci.
Waaw, loolu Cheikh Fall lañ cee dimbali bu baax. Mel na loolu am na ci àll Cheikh Fall, ndax am na fi ay maçon, am ci ay carreleur, am ci ay électricien, am ci ay plombier. Ba tax na liggéey bi ñu accès ñoom ñoo jël, ñoo simmeeku. Waaw, mel ne ba ñuy jàng métier daa mel ne lii rek a taxoon. Moo tax mel ne Cheikh Fall daal lañ doon jàngal métier. Moo war bi accès ci maçon bi, gis nga ñoom ñoo koy def, bi accès ci coffre bi ñoom ñoo koy def, bi ñu àggee ci carreleur bi am na ñu ko war a def ak électricien bi yëpp. Loolu lépp mi ngi ci biir daara ji, waaw.
Daara ji moom nu mu tëddee, maanaam yéen yéenay ñan, ku leen bëggoon a xam tey?
Ñun ñooy alali Cheikh Ibrahima Fall, ñoo xam ne Sëñ Cheikh Jëmb moo ko tuddee alali Cheikh Fall, daara Sëñ Cheikh Fall jëmbu. Daara la joo xam ni moom sax mooy jëwriñ ji, ndax ci magal gi wax na ne bis naka tey man maay jëwriñ ji. Kon loola daara ji ci loolu la tënku, ci tarbiya nag, taxan root bale yanu ak muñ ak moytu, roy romb yëg sëriñ bi ak dégg ndigal ak doylu. Ci loolu la daara ji tënku. Ba tax na ne ñoom ndigalu sëñ bi rek la ñuy déglu. Daara ji gannaaw ba ko sëñ bi sampe ba pare, saa yu ndigal wàccee ci moom rek, moom ñun ndigal dana ñëw ci ñun ne sëñ bi am na ndigal nangam. Bu fay daara ji daay dajaloo wax ca lañ cey doxe, ñu dajale ko indi ko sëriñ bi. Loolu mooy daara ji.
Yan kàddu ngay soññee jëmale ko ci murid yi nga xam ne am na ñeneen tàbbisi ci biir daara ji?
Waaw, loolu dama koy bàyyeeg sama jëwriñ ji Serigne Mouride Baw moom Serigne Moussa Oxaan, jëwriñ ji daara ji, moom mu defal ma kàddu soññee yooyu ñëpp ñëpp ñëpp, waaw.
Jërëjëf sëñ Murid, mbaa jàmm nga am?
Alhamdulilah, ñu ngi siyaar Sëriñ Mamoun.
Yan kàddu ngay murid di soññee ci liggéey bu tedd bi? Mel na ne jëwriñ leeral na li nga xam ne moo ëmb daara ji, mooy daara la joo xam ne daal dañ koo sos ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye seenu buntu nag di ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb. Ñu am yéene daal taxawu liggéey bii nga xam ne yanu na ko te Cheikh Ibrahima Fall la ko joxoñoon moom sëñ Cheikh Jëmb, waxoon ne bu ëllëgee bu fi toogee, bu diglee def leen, bu teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wuj leen, ndax su xamul danaa ko xamal, su amul danaa ko amal, su mënul danaa ko mënal. Loolu feeñ na ci jëmmam ju tedd ji tey. Ngeen fippu nag, engagé wu ngir lan? Xëccu ngir jëm ci dox jëm ci sëñ, ndax sëñ moom daa dox jëm ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax Cheikh Ibra ko waxoon de, ki mag ci sama kër, maanaam bu leen laajee na ngeen ko jox, mu jox ka mag kër sëñ Bamba. Waaw, léegi nag ngeen gis ne kon sëriñ bi moom lépp lu ñëw fi moom ca ku tedd ki la jëm. Waaye nag li war ci sëñ bi kan moo ko war a def? Ku du donge, ndax sëñ bi kay bu taylee boppam ñun ñoo ko war a jot. Sëñ moom tëlut a liggéey këram, déedéet tëlu ko, ndax kam diggeel mooy kee fi sëñ Touba. Waaye nag murid yi itam nag bu sëñ bi xëccoo jëm ci sëñ bi, nun noo war a xëcc jëm ci moom. Loolu laa yëg ne ci seen jotaay bii ne loolu ngeen yëg, gis ngeen ne Cheikh Serigne Cheikh Jëmm yéenam jëpp muy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Moo ngeen yéene nag ak pas-pasu xam ne nag kon sëñ bi du dajale ay addiya di ko defaree këram gi, du jël lenn luy ñëw fi moom mu koy defaree këram gi. Waaye murit yi nag nga xam ne sëñ bi daa tayle boppam, kon murit yi ñoo war a ñoom itam tayle seen bopp ngir jëm ci sëñ bi. Loolu rek laa yëg ci jotaay bi. Yan kàddu ngay soññee jëmale ko ci murit yi?
Waaw, jërëjëf. Maanaam ñi ngi santaat bu baax. Comme noonu yi nga ko waxee rek, sëriñ bi moom lu jëm ci sëriñ bi rek la yëg. Boo gisee nu ndaw ñi nag ñu daw jëm si ci moom, damay wax ne maanaam ndaw kat bu daree mag mu mat a dar, bu doonee mag dana doon mag mu mage, waaye ku darul mag mu mat a dar, boo magee du tax nga mage. Te nun kenu dar xam nañ ne daraa ngi fi moom. Ndab lu dara nekkul nag ku fa sukk ku ne yaa tas sa yaakaar yi bopp, waaye nun xam nañ ndab liñ sukk, nun xam nañ ne daraa ngi fi. Ndax kat dërul kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, te maam Cheikh Ibrahima ku ko dar ku ne mu def la ngay dara. Ñu am pas-pasum nag di woote nag ci ñëpp koo xam si ne maanaam bëgg ngaa jëfal maam Cheikh Ibra, ne bu fi nekkoon ma jëfal ko. Ñuy jëfal ki fi nekkal maam Cheikh Ibra di Serigne Cheikh Jëmbu Fall mi nga xam ne léppam da ko ko jox. Ñu di ko jëfal di ci woon ak képp koo xam si ne am nga yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall te fas yéene cee def saw ñaq. Ndax kat am na ci ñoo xam si ne tey li may wax, bu ko neexoon tey sant leen ko, te bu leen ko santoon mën nañ koo def ci ay fan yu néew. Waaye nag Comme ndaw ñi moom, li may wax saa su ne, da ngay xool doxinu ndaw, day mel ne picc buy tàgg rek, par benn bant yi mu jël da nga ko xeeb lool, waaye bu sottalee rek am fu mu dëkk. Kon nag noonu ànd gi nu ànd ak sëriñ bi, xam nañ ne dana nu dimbali tey te dana nu dimbali ëllëg, te moo waxal boppam loolu. Nag ku ci bokkul kay mooy ki ma jaaxal, waaye ku ci bokk moom jaaxaluma. Kon nag nuy woo képp koo xam si ne yaa ngi séentu njariñ te bëgg njariñ, te ñu dikk ci géejug njariñ, nga ñëw ànd ak ñun géejug njariñ gi, te xam ne kat maanaam jëf ji moom du réer, du lakk, du maxe, du naax saay, lu waay jëf yaa ko moom, te ki ni dénk ko mën a denc la, waaw.
Jërëjëf, macha Allah, loolu de moom mënees cee teg tegati dara. Murit, fu liggéey bi toll?
Sang bi, xanaa di santati rek sëñ Cheikh Fall jëmb mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ndax jëwriñ yi seen kaddu yi pëseefu na te ànd na ak pas-pas, te kaddu yi mooy jëf ji. Ndax liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall moom, ku def nga def, ku defut nga def. Ndax bërigo la ci mbartal, maanaam teg ca sab loxo day dese sag bi. Liggéey bi nag dafa doon liggéey boo xam ne murid dañ cee nekk rek, waaye Cheikh Fall ko yor boppam. Ndax moo ne woon ëllëg maay ñëw toogal sama bopp, liggéeyal sama bopp. Te sikk wuñ ne sëñ Cheikh Fall jëmb mii mooy Cheikh Fall. Kon liggéey bii ñu koy liggéeyal dafa doon loo xam ne suñ njariñ la ciy sàkku, waaye moom jariñ na bu yàgg. Ku ne nag bëgg nga sa njariñ, te njariñ fa nga ko yaakaare. Li Baye Mouride wax rek, maanaam fii ñu nekk dafa yaakaaru. Képp ku bëgg ndimbal da ngay ñëw fa nga yaakaare ndimbal, te fii dañ fay yaakaar ndimbal. Kon damay soññu ñëpp ñu ñëw ci liggéey bii, xam ne képp ku ci defaroo dootoo yàqu moom. Liggéey bi képp ku ci feeñu dootoo nëbbu. Kon maa ngi woo sama mbokki taalibe yépp, di leen xamal ne liggéeyab Cheikh Fall daal moo fi des. Nañu bokk liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci pas-pas ak ci yéene ak ci jom ak ci fulla, ci am-am ak ci doole. Kon ñi ngi sant ñëpp, di woo ñëpp nag, di leen xam ne alali maam Cheikh Fall moom day la Cheikh Ibrahima Fall waxoon, mujje juddu gën a siiw, ndax ba mu juddoo yàggut, waaye am na doole joo xam ne am na lu judd ati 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 temuñu doole jooju. Ndax sëriñ bi moom bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko, sëriñ bee namm ci yow nga liggéeyal ko, nga liggéeyal ko. Alali Cheikh Ibrahima fii nag moom sëriñ bee ko tànnal boppam, namm mu liggéeyal ko, mu di ko liggéeyal. Kon ku ci bokk yokk. Yàlla nañu sëriñ bi dimbale bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Est-ce que tubaarkàlla, loolu moom am nañ ci firnde, ndax gis nañ ni jéego bi gaaw na lool. Ndax ñukku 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 ga Seex Ibra waxoon moo leen dal, waaye nag dañ leen a dimbali, ndax sama am Seex ne ku ñu dimbali ko na nga mën loo mënutoon. Li tax sax ma xam loolu te man cee seede mooy Cheikh Ibra kenn du moom. Ndax bi mu nekkee njaarim dafa am ay soxna yu ko toppoon, yu bàyyi ko woon Gànjool, ñoo xam ne ay laxasaay lañu woon te ay murit yoo xam ne Cheikh Ibra daana wax ka ñuy wax Maam Penda Njaay Jóob na ko su ma fekkoon sëñ Bambay seexal jigéen ñi, kon ma defal la li góor ñi am, ndax yayoo nga ko. Mooy ñaq ga dam daan ñaqale ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ku ñu daa wax maam dëgg jib na taal, moom itam ca soxna Yàlla bokkoon. Maam Fatou Gueye mëññi itam maa ngi ne nañ bu ma saan a togg sax moom buy seppi loxoom lay seppee. Daana wax Cheikh Ibra Fall na ko du ma lakk fi, du ma lakk fañ jëm, te Fall xama ci dara. Waaye damaa gis soxna su tedd si, soxna Jaañ Siise, sama xel dem ci maam yett gën ñëwal jegeel. Su ko defee moom day jàmbaar joo xam ne yaakaar naa ku ko ne jàkk xam ne Cheikh Ibra Fall kenn xamul, kenn du moom, ndax pas-pas beeg pësëf bi moom daa yéem ñëpp, ndax moom ëllëg lay daw. Lépp nag la tax mooy daa xam ne Cheikh Ibra ne lépp loo bëgg ci sa xol ba boo ko laalee sa xol yëngu, gaawal jox ko Yàlla bala nga ko ñàkk. Sëñ Seydou daana ko fàttali, alal jeeg doole kattan geeg maanaam pouvoir bi lépp ci bokk yam, lépp loo xam ne daal da nga koo moom ba jàpp na dara la, boo ko bañee jox ñàkk jox ko Yàlla. Cheikh Ibra nee na loo joxugul Yàlla moomagoo ko, te li leen Yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee ko ko jox du ko jël. Moom daraam du ko fekke, murit la, borom pëseef la, te da ciy boole nag di ñaq ba pare di segg café gi nga xam ne ku ne xam na ne murit moom café mooy léppam. Maam bu ab guux sax bu ko jàllalee day gën a am force ngir mën a liggéeyal ku tedd ki. Soxna Jaañ Cissé, Jaalibatu Maraaxib, lan ngay wax murit yi jigéen yi nga xam ne Cheikh Ibrahima waxoon ne hé hé doom, yéen kat Yàlla rek ngeen am, gannaaw Yàlla rek ngeen am nag doom, na ngeen ñukk jëm ci Yàlla, yéen góor ñi ñukk ñukk ñukk, jigéen ñi itam yéen rek lañ am. Kon ku ci ànd nangoo ànd yi ñukk jëm ci Yàlla mooy lii ma leen fekk si, na ngeen leen dimbali doom, di leen xalaatal, di leen jàppale ngir ngeen ànd ak ñoom ñukk jëm ci Yàlla. Waaye Cheikh Ibrahima nee na ku ci nangut ànd yéen ñukk jëm ci Yàlla, ne leen ko fa ñukk yéen te ñukk jëm ci Yàlla. Moom nangu naa ànd ak yéen ñukk jëm ci Yàlla, moo tax ngeen ànd ñukk jëm ci Yàlla.
Sama sëñ Mamour. Bul fàtte ne moom dafa bàyyi métier am.
Waaw.
Dafa am métier am, daan liggéey ci rajo yi. Alli Cheikh Fall tax na mu bàyyi métier am, ñëw di xëyal Cheikh Fall képp.
Tey loolu.
Waaw, loolu nag laa ci doon.
Jërëjëf Soxna Diagne. Fu liggéey bi toll?
Ba Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, waaye di gis ñëpp ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di leen nuyu baax nag Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, suñu xarit, suñu soppe, di sëtub Baye Cheikh Ndaw Baye Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, murid bu mag ba. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko ziar, di ko jaajëfal, waaye di jaajëfal mboolem jor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, murid bu mag ba, daal di Serigne Cheikh Jëmb Fall, yal na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Kon mu mel ne damay wax sama mbokk soxna yi mooy dama naan góor baax na waaye jigéen baax na, te bu ñu nangu nag góor ñi dañu ko def, ndax góor yàlla yi ko xef rek dañuy dem bàyyi la, te loolu moom duma ko nangu. Moo tax nag jamono ju ne saa su ne rek du ma leen may dara, fu ñu naane benn kaasu kafe rek ma naan fa 5, daal di taxaw nag fas yéene jàkkaarloog ñoom. Kon ñu ngi soññ ñëpp rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal boroomi ngërëm, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Te kenn ku ne xam na li ci sàkku ngërëm ak lan la lay jural tey ak ëllëg, rawatina nag moom mii ci biir nga xamante ni dafa am ngërëmal mboolem ay wajuram, waaye dafa am ngërëmal mboolem ñëpp rek. Kon nag moo tax ñi tam ñu daal di daw rek daal ne ko dann nag jox ko suñu lépp, fas yéene nag yeesal këram gi ba nga xam ne ku ko gis rek wala nga dégg ko, sab xol sedd rek, di nga xam ne alali Cheikh Ibrahima Fall yii kat wax dëgg yàlla defal nañ ko li nga xamante ni moom moo war, ndax moom nee na ñun ñooy ay doomi xolam. Te kenn ku ne xam na nag sa doomi xol moom moo la war a taxawu ci lépp, ba tax daara ji nag fu ñu toll ñoom it dañuy jël seen lépp rek daal di ko koy jébbal moom Serigne Cheikh Fall Jëmb, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall.
Ok, soxna Diagne Cissé, kon fi ngeen toll ci liggéey bi, gis nañ ne soxna yaa ngi ñëw, ñëpp ngi ànd ak yéen di liggéey, te dafa mel ne góor yàlla yi fi nekk it gis naa ne seen murit yi nga xam ne dañ ne yàlla da leen a booleeg ñoom ngir ñu ànd ak ñoom ñukk, bu ñuy xëy si duñ leen fa baax, dañ leen roñ indaale leen.
Ndeysaan, loolu lépp si Pastef la bokk, ndaxte dama naan moo tax toujours rek sooy utal kilifa gu mat kilifa, waaye kilifa itam bu ñu wut soxna nañu wut soxna su mat soxna, ndax mooy waral ñu bàyyi seen lépp ñoom it bu ñu xëyee ànd ak ñoom daal di ñëw ci liggéey Sidi Ibrahima Fall, sunu waaja murid mag, te xam ne jëf jël la, kenn ku nekk loo ñàkk rek yow yaa ko moom, kenn ku ne sa compte rek nag ngay versé. Te segam nag waa àdduna ñoo mën a am ay compte bancaire asamaak nag wax dëgg yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom jaam ñi, ñoom it nag ñi ay jàmbaar lool. Waa daara ji njiital Seydina Omar Seck Nourou Daara yi, général murid bu mag moom Cheikh Ibrahima Fall nangu ndigal, waaye jàmbaar Serigne Cheikh Fall jëmb, waaye suñu yaay soxna Fallu Diop, Baye Fallu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Jalibatul Maraxib, ñoom ñëpp rek jiite waa daara ji. Daara ji wax dëgg yàlla nag ñoom it ak ñii ñu am Pastef bëgg lool nag Serigne Cheikh Fall jëmb, yamalewuñu kook dara, ba moo tax nag duñu sonn nag duñu tàyyi liggéey bi, dañuy yàkkam sa bët set jot ba ñu xëy si ci liggéey bi, waaye bu ñuy wàcc duñu bëgg sax wàcc, bu ñu sañoon fa la ñuy fanaan di liggéey ba set loo doo yëg sax coona, ndax lan ka ñuy liggéeyal la ñu xam moom mooy kan, muy Serigne Cheikh Fall jëmb, ci léppam rek, ndeysaan, ci mbaaxam, ci nangoom ak ki di nangoo jëfal sëriñ bi jamono ju ne saa su ne ba fu mu toll rek mi ngi jëfal maam borom Touba, comme ni ngeen ko waxee sànq rek, noonu rek nag la demee. Moom lu mu am kër sëriñam la ko yóbbu, ñu nit lu ñu am nag fas yéene ko jox moom suñu sëriñ, moom Serigne Cheikh Fall jëmb, waaye di ko ñaam yàgg fi la tànd rek mbooleem njaboot gi.
Tubarkalla, lan ngay soññ murit yi nag nga xam ne ñi a ànd nekk ci liggéey bi, rawatina murit yi nekk ci biti itam? Xam ngeen ne bitim réew itam ñu am yéene lañ ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ay jàmbaar lañ. Europe moom damay wax ne ñoom dañ leen a dimbali, ndax boo demee gis leen ndeysaan, réewum jàmbur nga nekk fa, jafe-jafe nga fay jànkoonteel, maanaam ci wàllum dem ak dikk, ci wàllu dëkkuwaay, xam nga, ci wàllu maanaam bokku leen xëy na dund wala bokku leen lu ngeen gëm, waaye saa su ne dañuy jéem a xëccu rek, xëccu ba li sëñ bi bëgg ñu di ko def, ba it di man di kennal sëñ bi saa su nekk dara, maanaam de réew ma soppiwu leen, ñooñu réew ma soppiwu leen, koo ci dajal xam ne murit la, xam ne Touba la dëkk wala Touba la yaakaar. Loolu nag ñooñu saa bu ñu déggee liggéey bu toll ni dañuy am yéene maanaam jëmale ci seenu ñàq. Loolu moom am nañ ci firnde, ndax bëri na ci luy jaar ci ñun sax ndeysaan di jëm ci liggéey yu mel nii ci yoonu murit. Lan ngay soññ murit yi ne ci biir réew mi ak murit yi ne ci bitim réew, nga xam ne ay duubal murit lañ leen tuddee?
Waaw, ndeysaan, jaajëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, murit bu mag ba, ni comme ni nga ko waxee rek, murit yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi ak ñi nekk ci biti réew, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di soññ ñi daal di gaaw daal di indi seen addiya, daal di koy def ci liggéey bi, ndax jëf jël la te ñàkk jariñu la ñu wax. Ñoom nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp rek wërsëgi tubaab yeeg naar yi na ko suñu borom jox leen ko, ñu liggéeyale ko maam borom Touba, ndax ay jàmbaar lañ lool wax dëgg yàlla. Mbooleem ñi nekk ci réew ak ñi nekk ci biti réew, ñu ngi leen koy ñaanal ba tax ñu Ngi leen di soññ bu baax a baax ñu ñëw, ndax yaata liggéey bi moom xataluñ ko, ndax borom liggéey bi dafa yaatal. Comme que dafa yaatal nag, ñu nit sañu ñoo xatal, te mbir lu baax moom da nga ko fexe, da nga ko war a yaatal ba àdduna sépp mën cee xaj, ndax ñi nekk ci biir suuf xaj nañ ci, waaye ñi nekk ci kaw suuf xaj nañ. Murid yi ganeeku jamono sax ak jullit yi xaj nañ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall, murid bu mag ba, di yeesal ko Serigne Cheikh Fall jëmb ci taxawaayu alali Cheikh Ibrahima Fall, murid bu mag ba. Ba tax na ci biir loolu nag ñi ngi leen di woo ñoom ñëpp rek, ñi daal di ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kenn ku nekk loo am rek nga daal di indi, bul xeeb, bul yéem milliard, waaye bul xeeb dërëm. Boo ñu ko yónnee ci numéro Orange Money wala compte bancaire nañ ci jot. Lu ci mel ne numéro jëwriñ ji Seydina Omar Nourou Dari, numéro mi ngi nekk 78 534 89 11, 78 534 89 11, wala nga yónnee ko ba tey ci sama numéro Soxna Dialibatu Cissé, soppe murid bu mag Mame Cheikh Ibrahima Fall, ci numéro 77 649 95 88, 77 649 95 88, wala ba tey ci numéro Mbay Korea di numéro compte Ecobank ci numéro 10 01 75 19 00 01, 10 01 75 19 00 01. Soo ko ci yónnee rek dinañ ci mën a jot ngir tàbbale leen ko ci li nga xam moom mooy liggéey bi. Yëf yi nag njëkkante la, ku yeex nag ñàkk, ku yeex doo fekk dara, ndax ñun taxawuñu te duñu xaar kenn. Kon nag na ñëpp rek daal di ñëw, ñi daal di koy songanoo Serigne Mamour Ndaw Baye Fall sunu xarit.
Jërëjëf, jërëjëf Soxna Diagne Cissé, jërëjëf murid yi nga xam ne ñoo fi jël kàddu ñëpp nag, di ay jëwriñ ci liggéey bu tedd bi, di ay jàmbaar, di ñaan sunu borom mu doon leen a taxawu ba ngeen jébbal liggéey bi mu yegg ak jàmm nag, ñu fekk lépp te sëriñ bi ngeen naalalaat ko yeneen nag, yeneen ak yeneen ak yeneen, te mu fekk lépp nag ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi mën na ko, attan na ko, ndax xam nañ nag ki ci biir ki ngeen di liggéeyal ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ci bu wér nag, ndax tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, te Cheikh Ibrahima joxoñoon nañu ko bu yàgg. Waaw, waxoon nañu kan mooy Serigne Cheikh Jëmm. Tey di jàmbaar nag, ndax lu ko waay defar rek da ngay jéem a fay bor bi, ndax sëñ Thierno Mbacke gelongal moo ma ne wallaay lancim lépp lu tegu ci loxoom jomb ko, ndax dama ko xamoon démb xam ko tey. Nee na ma ca daaree jumaa ja laa ko xamee woon, booba bàyyi ma ngi si Moussa Fall mu jiite mbooloo mi, ndax sëñ Fall loo ko yarkat moo waaw moo daara ji ne woon ci biir jumaa ji, sëñ Cheikh Jëmm moo doon jëwriñ ji ak sëñ Cheikh, sëñ Fall, sëñ Cheikh Fall Xadim, mboolem murid yi nga xamante ne bii doomi sëñ Modou Moussa ak ñeneen ñi nga xam ni rakki sëñ Modou Moussa Fall leen meññi, sëñ bi joxe woon leen ci jumaa ji. Waaye sant bu baax a baax nag jëwriñ yi ci biir dañ di ay jàmbaar, doomi xoli sëriñ bi, koo ci gis xam ne ku defaru la, te ki ko defar mooy sëriñ Cheikh Jëmm. Firndeel dëgg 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 dëgg, sama naan jàkk sëñ Omar Dumbuya ba mu yàgg sama yaram daw, man ne sëñ Cheikh Jëmm kenn xamul lu mu doon, ndax góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yàlla. Waaye sëñ Magay Ñang mi nga xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon mi ngi ci sëriñ bi di ko taxawu ci liggéey bu tedd bi. Waaye sëriñ Cheikh Jëmm moom sëriñ Abdourahim, sëriñ Cheikh Jëmm moom sëñ Abdourahmane Fall, moom sëñ Modou Moustapha Fall, ñuy ay jàmbaar yoo xam ne ba ci sëriñ Jibi Jaañ mi nga xam ne jàmbaar la, di sët nag ci Cheikh Ibra Sarr Njaañ, waaye ñëw di takk laxasaayam fii ci kër sëriñ Cheikh Jëmm. Su ma ko gisee dama naan ko diggante Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall, su ma la gisee rek sama xel day am ci lu mu dem. Mooy lan? Mooy koroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall, koroog ba Cheikh Fall di jël maam xari, koroog ba maam Cheikh Ibra Sarr Njaañ di jël soxna Xadi Sarr doomam di ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Fall dëkkoo ko am ca yaay picc Fall, soxna Jaara la ko Cheikh Fall tuddee. Sëñ Abdou Ndakaaru ko yor moom maam Saliou Fall ak njabootam a ngi fii ci Mbàkke. Loolu day wone kóllëre gi ak passeef ak pas-pas bi ñu dox àndoon te Serigne Touba rek a tax. Waaye yàlla na yàlla teg leen loxo, yàlla na ngeen yeggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba sumb yeneen tañ ànd ko ak yéen, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam naa gars yi ci kaw nag ay maçon lañ, dama leen di xool ba xam rek. Mor no ana midaad yi ne ana nga waa kay ñëw leen. Waaw waaw waaw.
Lii ngay seere ci sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw waaw.
Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko.
Waaw.
Sëñ Fallu Mbàkke moom borom Tuubaa Xaadim Rasulullaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam da daa wax ne sëñ Cheikh Jëmb mii sama dooma, te sëñ Cheikh Jëmb sikkuwul ne ñun ci saayir si leen xam mooy doomi sëñ Mudu Mustafaa Fall la. Waaye sëñ Fallu Mbàkke da daa wax ne sama dooma, ku sëñ Mudu Mustafaa Fall di sa baay, sëñ Fallu sa baay na kooku leneen la.
Leneen nga waaw.
Waaw, leneen la, waaw, jërëjëf.
Jaajëf. Waaw kay Fall. Tubaarkàlla. Incha allahu soxna Mbaye Sylla moom di muritub sëñ Cheikh Jëmb ne ci biir kër gi, jàmbar dëgg la kooku nag moom la ma la waxoon rek. Waaw, moom daa xam nga Cheikh Ibra dafa am, dama ne Cheikh Ibra dafa amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Xam nga Cheikh Ibra lu mu xam pësteef ak pas-pas, mais soxna Mbaye murit la. Waaw kay, jërëjëf. Waaw, mi daal di waaw, dama ne yaa ngi woon ci birig yi de.
Ah kay, waaw.
Fu mu toll?
Waaw, moom de day mel ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Maamun, ni nga ko gisee nii rek la. Day mel ni jàmm ñi seen ximamteef ak seen dog ak seen passif foo ko natt wees na ko. Day mel ni sax ñi nga xam ne ñoo doog a dabee tey, ndax day mel ni mbir yi yëguñu ko woon. Waaye keroog sa jokko ba yi nga xam ne wër na àdduna, ku nekk mi ngi ngaf ngafe di jéem a indi lu mu am. Ñi nga xam ne sax jàpp nañ ne lu ñu mën a indi itam du doy, gàddu nañ seen Indi moo tax nga gis gone yi ñu ci bëri ay étudiants lañ, ñi ay élèves, ñi noppi nañ, ñi ay master 2 la ñuy def, ñi ay master 3. Am na ci ñoo xam ne sax ce sont des avocats, ñu ngi ci biir barke Mamadou Moussa Fall, ci ay gone ndaw nga xam ne waxtu yi mën nañoo taxaw di plaider. Waaye loolu day gën a neex, ndax bu fekkee àdduna sépp dafa nekk ci teex Maam Cheikh Ibrahima Fall, amul kenn ku ñu mbuxum, amul kenn ko xam ne dañ lay jaay daraja mbaa doole mbaa di la jëm a noot ba tax ne la jëm a liggéeyloo. Déedéet, lépp day murite. Te gone yi nga gis ñëpp ay ñii ay xaafisul Xuraan lañ. Bëri na ci ñoo xam ne fii mën nañoo bind kaamil bi léegi, bu ñu ko tasaare woon mu mat sëkk. Kon day mel ni kon la ñu soxla woon ci liggéey bi amee nañ ko nu kawe suñu jot. Mooy ndaw ñëpp xam ne dañoo war a delloo buum ca boy boy ga, ndax lañ baaxoon xam murit nag bokkewut lii xew. Dañoo waxoon duñ jàng, ñooñu xam nga ne day ñii gàcceel lañ leen. Dañoo waxoon duñ liggéey, ñii day gàcceel, ndax boo xoolee ñi ñëpp ay chef d'entreprise lañ. Gone gu jigéen ngeen nga gis xaw tuut mu mën a yor fi boppam ci wàllu administration. Kon day mel ni kon tëgg bi wuute na, nañu naan tëgg yi démb ak léegi wuute na, te kenn gis ci boppam nag. Kon day mel ni kon li ñu bëggoon mooy mbaa boog la Alxuraan waxoon ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi xalbi salimin. Day mel ni ñi ñoo dëgg loola am déet. Mamadou Moussa Fall, xam nga moom ay kàddoom day mel ni jamono ñu nekk day gàcce jamono. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqulu xayran aw liyasmut. Olof ne mut mbaa mot. Cheikh Ibra ne laa mañ gémmiñ gu saa borom xar, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg. Mbokkam ma dégg dama waxee inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye day mel ni moom mooy ba mu ko waxee ba noppi war naa mel ni indi lay daal ne samay julee ngi nii, waaye dafa naka jëkk maa nga ca ka ko jëfal nag. Day mel ni nit ku nekk, day mel ni président bi sax dañ koy xoolee, mbaa ba ministre bi dañ koy xoolee dara dayo président bi. Waaye nag ak dof dëgg mooy gën naan ministre bi mooy président, dañ koy fotang di. Moo tax mbir yi wute na de. Ka waxoon ne maa ngi julli tee sëlmal, gisuñu ko muy julli tee sëlmal, ñu néew ko teg bët. Waaye kii ñu gis ci julli sëlmal, nee nañ su man maam la mu sóor fees na géej, fees na jéeri, teg asamaan itam malaaka yi ñu koy sabbal ca loola. Kon day mel ni kon yëf yi wute na de. Damaa wax démb nag ne jëmm ji ci biir ku saa borom defal tawfiix nga am benn tomb ñaq mbaa nga am xemem te fu jug ñëw, ndax day Cheikh Ibra. Te sëñ Mamour, yàgg naa dégg nga naan bu fekkoon ne mbir bu fekkoon sëy la bu tasee, ah Cheikh Ibra moom la ñuy delloo can.
Kat danaa la wax leen de, seere naa ci Yàlla ne fii Cheikh Ibra fi ne moom.
Dëgg la.
Ndax liñ baaxoo xam ci niti àddina képp, ku xool jëmmam ji, xool ko fi mu toog, nga xam ne demul fenn, lépp dox. Waaw.
Dëgg la. Démb dama ko wax gars yi, dama leen ne dund gi ngeen indi barke Mamadou Moussa, bu fekkee ñettegaluñ ko maam dëj ko, da koy yitaat. Maam boo seetee sax dëgg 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 ki ñàkk da nga naan Abdou kenn ku njabootu Cheikh Ibra, ndax lu yendu ci ñoom fanaan ci ku tedd ki am déet. Amuñu sago ñun sunu ŋaf-ŋaf gi ñu def gi ñuy defe ko fawxa. Sëñ Cheikh, lii ñu ko dëjal fii bu jëmoon ci njaboot gi da koy yëpp yëpp ko xalifaam bu tedd bi Cheikh Amadou Mountakha Yàlla fi gën a ànd wér. Kon nag bu fekkee ne kon ay jaamu jaamaat ay dongo ñoo xam ne seeni gëtt xef maam seeni xef sax xippeegul, ñu ne soo jeet ne dañoo bëgg a liggéey Cheikh Ibra te jaara ko jëmmam ji, ah Yàlla na nag kon faaw ñu leen gàcce nga laama. Kon nag gàcce nga laama waa leen góor a yéen, ndax nag da ngeen a sàccal seenub sëriñ, ñeme ko def ci jëmmam ji moom sëriñ Cheikh. Déedéet, Yàlla ko ñor ngëmal ba maam ngërëmal Cheikh Mountakha képp. Te nag si maamu loo ci xamul nag amul lu muy jël di korkoral di ko def ci jibaam de, lépp jaam ñi la koy delloowaat am déet. Cheikh Ibra nayul ku tedd ga dafa wax mag ñi
Sàkk ne ko doo denc lëf ba muy maxe.
Déedéet. Te sëñ Mamour ku gis jotaay bi ci Daaru Salaam dafa wax mag ñi ne leen danaa leen jox loolu, da ngeen ko doxal fii ba déwén, waaye ku mu def melokaan ci yow na ko def sa xolu doom ak sa xolu talibé ba bés bay dellusee ci at ma mooy la gis naa ko kenn ci yéen ci xolu doomam, waaye gisuma ko ci xolu talibé yi. Lu waral loolu? Cheikh maam Cheikh Anta mi alalam ne ko Mbàkke bu ma ci sëñ addu mu addu ba mu ñettee ne ko am nga ci ndigal, mu ne ko tur wi ku du yàgg sa borom da ko jox kenn ma ci man Cheikh. Mu ne ko oh Cheikh bu ngeen ko defoon jàll yéen feneen feneen, foofu la Cheikh Ibra nekk, feneen foofu la jaam ñi nekk, feneen foofu la Baay Faal yi nekk. Dama wax ne gars yi ay milliards lañ bëgg ak ay millions. Cheikh Ibra amul milliard, amul million. Cheikh Ibra amul sax milliard, mi ngi ci aju ju faju.
Te parce que dogguma la kat, mais 450 francs la fi ba ci xaalis.
Mu yéen
bu wàccee liggéey, waaw, ci loxol Baye Cheikh ña nga la teg.
Ci koo xam ne moom na àdduna.
Waaw.
Moom Thiès Kajoor. Waaye sëñ Mamour, xam nga loolu yéeme na.
Ëpp ay titre foncier ci àddina.
Nga ni Nga ni Ah, kon xam nga ne lii àdduna war na ko yëg.
Daaru Bayre rek 1026 hectares 1026.
Man jamono yéene naa ci àllu kaañ ñu am barab bu ma joxoñ boo xam ne bu yaatu la, ñu ne ma alal Cheikh Ibra la.
Moom fépp.
Mamoudou Moussa nga ni.
Te kat ku xam suuf la.
Waaw kon Waaw kon ka waxoon ne malaka ni dunya wa xura samadu, waaye bu ne bëgg leen ko ngir jéem maa bëgg, bëgg leen ko ngir bëgg ma, bëgg leen ko ngir ma bëgg leen.
day dàkk tefes mbaa gaar.
Kon kooke bu fekkee ne kon dañoo wax ne jaamu jaamatam bi moom àdduna si sëpp Yàlla na.
Wax nga kat loo xam ne sëñ mët dem la ko waxoon. Gémmiñ gu Yàlla xar bëgg muy wax laa ilaha illallah rek tax Yàlla xar ko. Waaye mët dem ba mu def sans bos, sans bos day tax Yàlla xar ko. Sëñ Bamba lu ma lay liggéeyal ak liggéey baa ngi nii. Ci loolu ngeen ne.
Moo taxit loo gisee liggéey bi.
Waaw.
Sëñ Basiru mu baax mi.
Waaw.
Moom Cheikh Amadou Mountakha dafa wax ne Nee na yéey yaay dafa ne ko bàyyi man de am na lu may yéem, ndax seen doxin wi da ngaa waxoon ne sa jébalu gi àdduna xaju ci woon. Waaw, lu waral àdduna gi ngi di ngaf ngaf yi, borom daraja yi, borom martaba yi, gaa ñi fanaan ci Yàlla ña maam ñëpp ku mu ci doon bëgg xëyal Cheikh Ibra.
Xanaa xamoo ne am na koy xool liggéey ba mu yàgg, mu ne ma gars yi bañ tàmbalee léegi yëf yi daa gaaw, am na ku ne seen gannaaw.
Laa ilaha
illa du ñoom la ma wax. Ma ne ko dëgg la kay, ki ne seen gannaaw mooy Cheikh Ibra.
Illallah Muhammad Rasulullah. Sëñ Mamour, xam nga
mooy Cheikh Ibra.
Da koo faw xa te léegi nag Te jëmmam ji nag ñëwul de, ay lar xitam moo ñëw.
ne seen gannaaw mooy Cheikh Ibra.
Te ñu leen ma yenu.
Waaw.
Te ñu leen ma yenu.
Ay lar xitam moo ñëw, ndax dañoo xam ne Seydina Jibril alayhi salaatu salaam ba mu tëddee ci Sidratul Muntaxa ba ko sa borom ne pëkk, boobu malaaka amul. Waaye ne moom jógee lay rocce moom ci lañ sàkkee fu malaaka maa ne. Ba tey am na malaaka yoo xam ne juddooguñu, sosooguñu, te ci loola ci lañ war a sosoo. Kon day mel ni fu malaaka maa nekk ñu ne Seydina Jibril ci la soqi ko. Waaye kon xam nga ne Yàlla na ci te nag am na lool. Ah, ku ko dut baram nag faaw dañu laa war tër rendi.
Mais nag soññu ngeen murid yi de, ci man ngeen tàmbale.
Waaw.
Ndax man defo woon naa ne maa ngi kof kofal, waaye ndekete du ma dara. Ba ma ñëwee ba gis leen laa xam ne damaa war a jàngiwaat.
Ah, sëñ Mamoun, bu fekkoon
Cheikh Ibra Fall xam na ne sa soññe bi sama bopp la tàmbale. Ba ma ñëwee ba gis ñi mbir mi ni muy doxee.
Waaw.
Te bi fi mujj tàmbalee gu leen laa ne man ndekete déw ma fenn man.
La ilaha
Man damaa war a fipp man.
Sëñ Mamoun.
Man de yóbbu ngeen ma fa sori de.
Sëñ Mamoun, bu fekkoon ne da ngay dund doomu soxna, dañu naan alali doomu soxna ñëwoon ci yow, waaye yow doo doomu soxna, yow alali Cheikh Ibra nga. Yow baaxoo, bëggoo lu baax, lu baax dalaa ñor, yitteel la. Xanaa xamoo ne jàngoro gi dal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Bachir moo dal ñëpp. Fu baax mën a baaxee baax ne, ndax day xam ne baaxu boppam la. Bu ñu ko ne sëñ Maamu tey doo lekk na ba faw ci lépp dana alhamdulilah rabbil alamin, ndax day jàpp ne moom war kooka mooy kii moom lu baax. Waaye gars yi baax ñi lu ñu déglu nañu, ah waaw, ñi ñoo ko doon def kat, mbaa boog ñi ñu ko def, waaye gone yi kañ la fi juddu bay def lii? Loolu nag day mel ni ku bëgg lu baax moo koy def, ndax ku bëgg lu baax lu baax nekk day jàpp ne alalam la. Waaye yow mi baax yée te sëñ Maamu tàmbalee gu ñu sax, ndax te ñun tam néew doole gi, xam nga ne korkoral gii li fii nga xam ne ko war def ba ca kaw, ah, muy am ay dali dal nit ñi ñëw di fi mën a dal.
ñëpp ngeen yëm
Ah, fii mooy kër maam la deuxième personnalité ci naam da koy wax.
Man moom damaa mas a joxañ.
Waaw.
Ne waa ji bokku ci biir.
Ah, yow da nga xam dara di.
Man foofa laa ne.
Ay sëñ Maamu
moo tax bi ma gisee lii damaa delluwaat ca moom.
Ah, da ngaa xam dara di.
Man damaa xam ne lépp moom.
Ah, yow da ngaa xam dara di. Yow maa la suba fi léegi xam nga ne dara ump la. Ah waaw, zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, te yow lañ ko mayoon sa maam. Waaye boo jëlee lépp na ndargaajo ko ne ko damoos ne ko teg fee dégg man Cheikh Ibra am na lu xew, am na loo xam kat. Moo taxit xoolal ñi nga toll mbagg doo ci kenn, la nga xam xamuñu ko. Loolu nag Cheikh Ibra la ko dimbalee. Sëriñ bi dafa waxoon ne allama nii laawul alimi maa yashaa'u min ulum. Ñu ne ko Mbàkke ndax ci yow la jëm? Mu ne déedéet, seen alalu bopp la. Lépp loo gis ci xeetu xam-xam li sama borom xamal ma ci xeetu xam-xam ya muy xamale yéen la ñeel. Waaye borom Touba la ma waxoon ne allama nii maa kaana xablal xalqi, man loolu laa gëm. Njëkk ñuy bind la ñuy bind fekk na mu am, fekk na mu xam-xamam gu tedd ga. Te loolu nag kenn kooku rek la. Ñoo ngi tub bu baax.
Te kat li ma gën a yéem ci ñoom mooy kenn mën leen ci durus. Koo ci gis tey jii fi ne maanaam magi Cheikh Ibra yi moo tax gis nga Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon.
Jërëjëf.
Boole durus ak liggéey.
Jërëjëf.
Yéen defi ngeen ne baax na.
Waa penku baa ngi nii.
Waaw, ma ngoog. Ah, xam naa gaa yi xew, xam naa gaa yi xew, xàmme naa leen ci samedi ji, samedi yi ci barabu Cheikh Ibra.
Jërëjëf.
Xàmme naa leen, xàmme naa leen, xàmme naa leen di. Waaw, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Cheikh Ibra taxawu leen, na ngeen yeggale dañ ànd koog yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall jëmm moom Cheikh Mourou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Ci niñ ko waxee léegi rek, murid yi nga xam ne ñooy waa daara yi alal maam Cheikh Ibrahima Fall di ay jàmbar yoo xamante ne bi seen pas-pas ak seen yéene mooy saa su ne di xëccu rek jëm ci sëñ bi ci lépp loo xamante ne bi yëg nañ ne lu ñu war a liggéeyal sëriñ bi la wala lu ñu war a jëfal sëriñ bi la, ñu fas yéene rek kenn bañ leen cee man. Dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu, waaye jëwriñ sëriñ Omar Doumbia léegi laa koy tudd rek ci biir jotaay bi, wax ne ñoom seen jëmm yi rek boo leen xoolee da ngay xam jëmm ji ci biir mooy kan, muy Serigne Cheikh jëmm. Na Cheikh war waxoon ne góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, jàpp ci Yàlla. Lu ne ci ñoom jëmmi Serigne Cheikh Fall jëmm la, te Serigne Cheikh Fall jëmm mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima ñu ko joxoñoon wax na fii ma toog ba bis penc ku fi toog su diglee def leen, su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wuji leen, su xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko, su mënu ma mënal ko. Waaye Yàlla dogal itam xam ngeen ne mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, gis nga li xewoon fii ci istaatu Mbàkke bi, mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima yi wuy si ci woote bi. Loolu it suñu borom dogale ko ci loxoom, muy jàmbaar lool di yu baree baree bari yoo xam sëñ Omar dina ci dikk. Waaye nag sëñ Omar saa su nekk mu ñuy gën di xamle ak daara ji di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, wax seenu njàmbaar ak seen pas-pas. Seydina Omar, yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo xëcc jëm ci sëñ bi, te waxoon nga ñu fi ne murid day xëcc.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di jaaraamal Cheikh Rahim Fall Babul Mouridina, di ñaanal sëriñ Cheikh jëmb mi sa borom yàggal ko fi te wéral ko te dolli ay mayam te dolli wéram ba mboolem yim naa lépp lépp rek Sa borom defal ko ba defal ko lu kay njortam. Di ñaanal nag mboolem njabooti Cheikh Ibra Fall, mboolem ko sant Fall rek ñoo ngi lay ñaanal sa borom guddal saw fan te wéral la te defal la jàmm. Mboolem seex soo xamee ne aju nga ci Cheikh Ibra it ñoo ngi lay ñaanal mboolem say bëgg-bëgg yàlla na ko sa borom saafara ba jàll ci dong yépp. Sëriñ Mamour ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di la jaajëfal di la beral aw cant ak ngërëm nag. Wax dëgg yàlla sa pas-pas ak sa jàpp donc dañ naan sax naan ah nit def lu baax ñu ne waaye kat loolu da ko war, waaye nit yàgg naa def loo xam yàgg na ko war te defu ko. Waaye li la yoon wi jaral ak li la kër gi jaral, kër yépp nag benn kër Cheikh Ibra goo xam ne am nga fa sens interdit amul. Loolu sa jikko ak sa melo ak it nga xam ne yow parti woo jëm fenn ci Cheikh Ibra nga parti jëm. Kon ñoo ngi lay beral loolee cant, ñoo ngi lay beral ngërëm yaag sëñ Aline Badara Ndim. Jërëjëf. Li ñu fi tax a daje nag ay murit saadex yoo xamee ni kat danoo ñëw ci sëriñ bi sàkku ci sëriñ bi ndigal muy daayira bi mu ne ñoom danoo tuddee seen bo sëriñ bi tuddee leen alalu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon mooy alalu sëriñ Cheikh Jëmb, ndax sëriñ Cheikh Jëmb mooy Cheikh Ibra Fall. Ñoom nag bi ñu sasoo seen bi ñu sasee bi ñu sosee seen liggéey bi ak tey moo ngi bëgg a def ay fan, waaye ñoom nanu dugg see ci kër gi mooy ñoom danoo fexe bokk ci mboolem programme mu sëriñ bi. Ci ñoom laa gisee gum nag ab daayira joo xam ne nag def na loolu, ndax Baay Faal yi programme bi la ñu am koor, tabaski, màggal ak lettre addiya yi. Léegi nag ñoom mboolem liggéey yi nga xamee ni sëñ bi nga koy woote dañuy dajale seen ñaq, moo xam dañuy togg ba mu ñor ñu yóbbu ko fa, mbaa ñuy segg café, mbaa ñuy togg ay añ, bu ñu noppee ñu teg ci sedd, lépp lu méngoog jotaay ji rek dees na ko def. Kon loolu jiitu na bi ñu ñëwee kat naan dañuy yeesalaat kër gi. Ñu ni déetawaay ñu ñëwaat xam ba xam ne sëñ bi kat weer wu dee wu ne am na lu ko war ci këram. Ñoom alalu saa maam Cheikh Ibra Fall gi ñu wax ni kat weer wu dee wu ne ñoom dongo yi am na lu ñu sasoo, ñu dajale ko boole ko, bu ko defee bu démb rek andi nañ liggéey ba. Kon ñooñee nag wax dëgg yàlla seen pas-pas ak seenub dëggal ak seenub dox jëm ci sëñ bi, bu ñëpp defoon ni ñoom it ah yëf yi de du ma nee du na kii de, waaye sëriñ bi moom mënal na boppam lépp. Waaye sëñ Fall daana wax ne am dencal ma kenn du ma ci rey, waaye ñoom ndokk ba nu xamee ne lii ñuy jox sëriñ bi ndénkaan gu ñu jox sëñ bi la, te kañ koy jox du maxe du réer te du yàqu, te buñ demee fañ leen ko dencalit daañ fa gis loo xamee ni dañuy réccu sax lañ doon nekkee ci àdduna sax doon liggéey. Kon loolee wet googu d'accord. Beneen wet nag mooy ñu dem ba xam ne kër sëriñ bi foog ñu yeesal ko, te sëñ Bay Jaxate nee na murit day jagal kër sëriñam, këram door a jag. Ñu xam ne murit foog mu liggéey. Waxoon naa leen ni Cheikh Ibra Fall nee na bu ma leen doon misaal mbiru sëñ Bamba kat day mel ni baskil. Baskil kat boo ko taxawee boo taxawee tiim ko di wax du wàññi lenn, waaye loo ci teg lu mu woyof woyof mu tàmbalee wàññi. Kon jëf mooy tax a dox ci kër sëñ Tuubaa. Jamono juñ toll nag di jamonoy sëq ci jamonoy xataraayu la. Yàgg ngaa gis gone guy xeex ak ku ko man ñu àtte ko muy xataraayu, waaye moom daa dem ba dooleem jeex. Waaye jamono ji jamonoy xataraayu la. Xam mooy xataraayu mooy xam nga ni liñ leen teg mënu leen ko, waaye na leen jaral seen bakkan. Sëriñ bu xool ba xam ne li ne ci biir dëgg la, mu daal di tàbbi seen biir dimbali leen. Ñoom loolu leen sëñ bi defal. Koo ci dem ci këram wallahi asim kenn ku ci am kër goo moomal sa bopp amut. Waaye boo xoolee ci diggante nangami at yi liñ fi tàbbali gum ci seenum ñaq, xam nañu bu doon lu ñu bàyyi ci barab la, wallahi asim duñ ko man. Waaye nag seen pas-pas ak seenub dëggal ak xam ne ab Baay Faal moomu dara, dara moomu ko, sëriñ bi rek moo ko moom. Lii koy dikkal moo xam dërëm la ba ci junni ba ci million, loolu sëriñ bi moo ko moom. Ndax li ñu tey julleeg woor, lu ñu tee def xeetu ibaadaat yi, moom mooy tudd yàlla ak joxe. Ñoom nag biñ teelee comprendre nag dañ ko réussir jamonante koo xamee ni nag soo ko bëggee dong mu faj sab aajo, soo ko gëmee dong mu faj sab aajo. Waxuma nag nga naan da ngay jaayanteeg moom nag. Kon nag ñoom faw rek liñ bëgg lépp nag sama borom dana leen ko defal. Ndax gis nga kër gi nam demee. Bi ñu ñëwee ci sëriñ bi dañoo ñëw ne dañoo bëgg a yeesalaat kër gi, te kenn ku ne xam na ne sëriñ bi bi mu sosee këram gi tey wallahi asim benn saako ciment mosu cee dem. Bi mu kee nga toog ne mooy soxna Oumy Fall, ñoom ñoo bokkoon sos kër gi, moom sëñ Mbàkke Fall ak ña ko ci fekkaat ko ci. Wallahi asim benn saako ciment mosu cee dem. Dañ ko daan dajaleel xaalis ba xaalis ba bare bañ naan ko weer sàngam des na ko jàpp, mu jël xaalis ba dem jox ko kilifaam. Ñu mujjee ko doxee ginnaaw miire kër gi ci yooyee jamono. Loolu ak tey ji léegi mu mot 40 at wala 50 at ci yooyee jamono. Addunay dox ca maa ngi door a gis ab daayira bu ñëw ci seen wërsëgi bopp ñu ne dañuy yeesalaat kër sëriñ bi. Ci laa xam ne kat ñoom bu dee dañ leen di déey, ah ndey la foor, bu dee yëg-yëg la, ma ne ki leen yëgal bëgg na leen dimbali. Waaye loolu yëpp sëriñ bi rek la, muy sëñ Cheikh Fall jëmb. Moom moo laabiir ci baatinam, laabiir ci nit ku koy liggéeyal ngir bëgg sama borom defal la tawféex. Ah ñu ñëw ci sëriñ bi Laaj sëriñ bi ndigal, sëriñ bi jox leen ndigal ba noppi boole leen ak ñun, ndax ñoom bi ñëwee ci kër gi tey ji am lu ñuy defal sëriñ bi, ci ñun la ñuy njëkk yegg si, bu ñu fa jógee ji daal tàbbi ci sëriñ bi. Kon ñoom xam nañu yoon liggéey bi ngeen ñu fekk. Sëñ Mamour nag, boo gisee xam nga dafay baax, li télévision la, dafay jàll wër àdduna. Ñenn ñaa ngi naan liggéey bi kañ la tàmbaleeg kañ lañ ñëw ci kër sëñ bi. Ñoom nanu xam ni kat ñoo fi mujj ñëw, waaye tey ji seen i jëf buñ ko doon xayma bokk nañ ci ñi fi njëkk, ndax fexe nañ ba tàbbi ci léppi sëriñ bi.
Ñëpp lañ jaaxal moom.
Waaw, li ko def mooy.
Ndax gars yi nee nañ ñu ne daam ñu ne seen gannaaw, ma ne leen ndax jamaa jàpp ne kon Cheikh Ibrahima ne seen gannaaw.
Waaw, Cheikh Ibrahima moo ne seen ginnaaw, mooy borom téere baat yi ne ci biir kër gi. Ndax kii ku ko comprendre, billaahi la si ku ko comprendre dootoo daw, da ngay naaw fër ngay def. Loolu la ko Yàlla defal. Sëñ Cheikh jëmb day defar nit te du ko yëg. Sëñ Mamour bi mu toogee ci lalu Cheikh Rafal geeg tey jii, mboolem seex yi nga xamee ne kat ñoo ngi aju ci moom, kenn ku ne dellusiwaat nga ci sëñ bi, sant ko, gërëm ko, xamal ko ni de xawma loo defaloon sama maam, waaye man de sant naa. Sëriñ Cheikh noonu lay ànd ak nit. Dafa bokk ci rijaalullaahi yi nga xamee ni waxam daa néew, jëf ja bari, te dafa man nitam. Ñoom nag, ah waaw, sëriñ bi de moo ngi seen ginnaaw ndax seen pas-pas. Ay nit ñu dëggal lañu, ay nit ñu gëm lañu, ay nit ñoo xamee ne barke démb nee naa leen ah yéen de war ngeen a wattu sëriñ bi. Ñu ree ma leen daal, bu ma sañoon ngeen wattu sëriñ bi. Xam nga luy waral loolu? Sëñ bi ay gone yu juddu barke démboo njaay, fu sëñ bi ne bëri rek ñu ne ci tànkam, fu sëñ bi ne bëri rek liggéey bu nu yëkkati mu jaral leen ñu ruuc ci seen bakkan. Ah ma ne baax na, waaye boobu damaa xam fi sëñ bi jëm ak ñoom. Wallahi asim, fi sëñ Cheikh jëmb jëm ak ñoom laa am lu ma ci corfati, ndax am naa lu ma faat, lu ma xam tuuti ci sëriñ bi, ndax 20 at ngi nii tàgguwuñu. Ndax bu doon téere la, ma ne wax dëgg Yàlla nag, xanaa war naa ci am lu ma ci mokkal loo xamee ne waxtu wun ma yee ñu wax ma, te du ñu jóg ci ñoom di leen kalaameeg sëriñ bi ci wét. Sëñ baa ngi wax ak ñun ci ñoom. Waaw, ndax ñun danoo bokk génération, te ma gis nit ñi bari laaj nañ ba Cheikh Ibra Fall jox leen doole, seen alal googu dañ koy jëmee ci leneen, te lañ koy jëmee sax amaana sax dañ koy xeexee lislaam, amaana sax wala dañ koy jëmee ci loo xamee ne Cheikh Ibra du ci gis boppam. Te ku dee as gor mbaa nga doon ab julit, bu la Cheikh Ibra Fall joxee da nga ko war a delloo Cheikh Ibra. Ñoom nag dafa mel ni sëriñ bi dafa bëgg ci ñoom loo xamee ne su noppee ña ne ci ginnaaw mooy doon yar woo xamee ne moo leen daan di man. Sëñ Mamour, boo may laajaat leneen nga laaj.
Waaw, xanaa kay lenn rek nga baaxee ñu ci kan mooy kii ci biir muy Serigne Cheikh Jëmm, mooy kan ci tënk, ndax waaw, kan mooy Serigne Cheikh Jëmm, dimbali ñu rek. Murid dañ ko dégg rek te bëgg nañ koo xam.
Sëñ Mamour day, sëñ Mamour de, kan mooy sëñ Cheikh Fall Jëmb? Ah, loolu day lu jafe la, ndax man lottu naa ci xam ko, waaye nag tawféex la am man moom. Waaw, tawféex la am boo xamee ni na ko ñëpp dégg, bokkule wu ma ko kenn. Moom dama daan jóge Ndakaaru ñëw lii di Tabaski, gàmmu, tam xarit, waxuma màggal, yooyu yëpp su ma fi ñëwee mu téye ma fi weer, ma koy bës muy waxtaan ak man. Mu wax ma ci loo xam ne ni ci boppam, kër gaa ngi nii, ñëpp a ngi may dégg. Mu wax ma ci boppam loo xam ne lii ñemees naa ko saraa fii, waaye am na loo xamee ni nag daf ma doon wax ne Omar, ma ne ko Fall, mu ne ma lii na yem fii ci néeg bii. Waxaat ma leneen ne ma na yem ci biir kër gi. Waxaat ma leneen mu ne ma mën naa génn ci quartier bi. Waxaat ma leneen mu ne ma lii nag mën naa daj àdduna. Sëñ Cheikh Jëmb mooy kan? Mooy ki nga xamee ni daa wone aw yoon. Mooy ki nga xamee ni soxna Adama Fall, waajuru sëñ Xabaan, Yàlla na ko sama borom wéral te defal ko jàmm, mu Sërif Asan Fall. Mës naa ñëw nekk di mbale jumaa ji, sëñ bi dem na ma demal nuyu la ma ko, ma dem nuyu ko, mu ne ma sëñ Cheikh Jëmb de bi mu nee ci jumaa ji am na lu ñu ci fekk, waaye sëñ Cheikh mu ne ma xam nga yàgg baax, ma ne ko maa ngi koy dégg de, mu ne ma sëñ Cheikh Jëmb mooy yàgg baax. Nii la mës a mel, sëñ Cheikh Jëmb nii la mës a mel. Dama lay wax rek wax ju ko Sërif Asan waxoon ca Kawlax, moo ma ko wax sëñ bii, mu ne ma am na ci yu ma ne woon ma génn ci yooyu, duñ ko wax ci si nga xam daf ma ne ma seex, ma ne ko faala, mu ne ma coono mënta ñàkk, day njëkk mbaa mu mujj, waaye coono mënta ñàkk. Sëñ Cheikh Jëmb mooy koo xamee ne tey jii ku bëgg a dox, ku bëgg toppin wu rafet, da ngay xool ci sëñ Cheikh Jëmb. Moom mooy koo xamee ne ab démbam lépp mënees na koo xoolaat, parfait rek la ñuy wax. Moom mooy koo xamee ne waajuram dafa mës a am ci moom yaakaar, ndax kat bi mu koy jël di ko yóbbu ci daara sëñ Ibrahima kan boobu fekk na fi ay baayam, fekk na fi ay magam, waaye da ko ne sëñ Cheikh, mu ne ko Faal, mu ne ko dafa am lu ma la bëggal loo xam ne boo ci jotee àdduna gépp daanu xam ne lii laan la bëggaloon. Sëñ Modou Moussa moo garaaw kooku nag, kooku mooy yoonu murit.
Te sëñ Omar, mel na ne moom sëñ Cheikh Jëmb daan nañu dikk jotaay bi, daan nañu ko dikk, ndax maa ngi fàttaliku fii ñoom Bas ñak ñëpp toog Bas ñes nga ne ay jamono daan leen romb ñu tëgg ay pot di waaw, loolu laa lay laaj.
Dama ne loolee ci buntu kër gi fii la gone yi daan tëgg. Tey jii gone yi koy gone, tey jii gone yi nga xamee ne ñoo mën ci tudd Yàlla, tur Yàlla, tey jii ñoom la Yàlla taw féexal lool. Mooy Lamp Faal mi, Modou Ñay mi, Basiiru Ñas mi nga xamee ne mësta jóg ci kër gi. Gone yi dañ daan tëgg fii di bàkk soxna see naan naaru soxna Ummi Fall yàlla na ngay maam. Sëñ bi génn fee yéey guro ba gémmiñ gi kii, mu daal di génn takk téere baat yi. Am xorom lool, ñëw ba tolloog ñoom ne leen seen saram ndey dana yàgg dana neex di ngeen ko fekke. Wax naa ko fii ci ndogu yi, seen saram ndey la wax, dana yàgg dana neex waaye di ngeen ko fekke.
Fekke nañ ko de.
Moo ngi nii kon. Man mii daanaa jóge am lu ma mu ne ma Omar, ma ne ko Fall, mu ne ma Yàlla noppi na, waaye bu ma jotee dinaa ko téye def lu ma soob de ko dee xalab. Moo ma wax loolu man. Wallahi asim léeg-léeg moom ma sa am na mu ne ma ah Omar Yàlla noppi na. Ku yàgg ku ma sa xam fu mu jëm la. Sëñ Cheikh jëm bi mu ne bërit la xam fi mu jëm, ndax sëñ Modou Moustapha Fall ci boppam moo am yoon bu mu ko jaarale woo xamee ne lii rek la ko bëggaloon. Am ci wàllu ndey ak bàyyi ku ci xam sëriñ bi amut. Sama juróom-ñaari maam ci wàllu kër bàyyi ku ci xam sëriñ bi amut. Waaye sëriñ bi nee na ma Cheikh Ibra yàgg na ak bambara yi. Ma ne ko aha, mu ne ma Baye Ablaye Fofana, Cheikh Ibra jamono ji mu yore oto bi ñu naan dot, Baye Ablaye Fofana daan toog ci kanam. Mu ne ma sëñ Moustapha Fall ak Baye Moudou Fall bambara.
Ségou la doxee ca Mali ñëw fi Cheikh Ibra ñëw fi.
Sëñ bi moo ma nettali ne ma boobu Baye keroog sax nee na ma dafa am benn bis Baye Moudou Fall bambara am góor gum joteel daw laxas ab garabu benteñe ne da koy buddi dóor ko góor gi garabu benteñe de. Ma ne ko ah waaye sëñ bi garabu benteñe, mu ne ma Baye Moudou Fall bambara de daa doy waar. Ne ma Baye Moudou Fall bambara, Baye Ablaye Fofana moo xëy Cheikh Ibra Fall ne ko Ablaye Fofana, mu ne ko Fall, mu ne ko ah demal séentu gan. Boobu express baa ngi ñaar njaareem. Baye Ablaye Fofana xëy dem taxaw ci gaaru njaareem bi di xaar ba ci ak express waa ñëw wàccee soxnaam. Baye Ablaye Fofana yuuxu daanu jëli ni Cheikh Ibra Fall day bàyyi nit ñi nelaw mu dem fa segu andi sama soxna. Kon nag mu ne ma Omar, mu ne ko Fall, mu ne ma Baye Fall bambara yi yàgg nañu ak Cheikh Ibra. Xaj na boppam la may dimbalee, waaye li ma mën a xam daal mooy man mii su ma dee as gor, su ma dee ab jullit, gaa yëpp baax nañ te nangu naa baaxu ñëpp, waaye sëñ Cheikh jëmb daal Fall amul morom. Ku ñuy tudd di ko tudd danoo bëgg lu ma neex rek.
Te Baye Cheikh nee na ku daanu doo ngénte. Sëñ bi juma lu fi taxaw ci jëli yee ko taxawal, barke borom Touba. Gis nga jëli murid yi ñoo tabax jumaa ji, ñoo gas raay bi. Cheikh Ibra sax keroog bu mu ñëw ca ngas ma, ku xam la mu wax keroog, gis ngeen ma ñu naan mën a man gis naa ne almen liggéeykaay ma def ni yéen, xam ne nekku fa keroog. Jàll na ma nga feneen. Ah moo yow nit ñi moo tax itam dara ku du daan du sot. Waaw.
Jafe-jafe tolof tolof joo jóg ci jàmbat sa kër du neex.
Te dara du dox rek.
Soxna soo faj yaa ci toppaat di daw loolu rek.
Dara du dox.
Gannaaw li nga yor nanguloo koo jox Yàlla, àdduna gi nga koy joxit àdduna woon la ginnaaw, nga topp ci àddunay daw, boo gëstoo doo fekkaat Yàlla, ndax Yàlla comme fulla la. Waaye daal sens baa ngi nii, ku sóobu Yàlla faj sa baajo. Man daal loolu leer na ma.
Tubarkalla, jërëjëf, sant nañ baax, suñu xol sedd na, Yàlla Yàlla faj suñuy aaj ñun ñëpp, barke borom Tuubaa moom Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Waaw, tuflil ñu ko.
Barke sëñ Mourou Moustapha Fall.
Suñu xol sedd na.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.